Dreadlocks killing it.
Salaamaaleykum mbokki internet yi, dal leen a jàmm suñu site TV. Tey ñu ngi leen di dalal seen premier numéro Job Fii Tekki Fii. Tey nag ñu ngi Yëmbal Gàddaay, seet si benn jeune, benn nit ku am jom, jeune bu nangoo liggéey, ku nangoo ñafe, ñu koy wax Pape Gueye, di yëngu si wàllu lavage.
Dreadlocks killing it.
Comme ni leen ko waxee woon, tey ñu ngi si ci Gàddaay, seet si suñu invité Pape Gueye. Pape, ñu ngi lay dalal.
Maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm aussi si seet bi ngeen ma seet si tey, di ci am mbégte trop sax, voilà.
Pape, gannaaw ba ñu liggéeyee ba pare, avant ñuy xuus si émission bi, Pape, yow sa parcours, ndax jàng nga école, jàng nga arabe, genre avant nga yegsi ci liggéey bi noonu genre?
Waaw, jàng naa arabe, mais soriwuma. Jàng naa aussi français, dem naa ba niveau première secondaire. Après fa la arrêté, commencé nekk ci taxalaate yi. Fekk boobu, avant loolu, fekk boobu daan naa suivre lavage parfois, des fois vacances daan ñëw, Ma dem garage, fa laa daan raxasee. Genre li ma daan réglé ci sama school yëpp, daanaka si laa ko doon réglé daal. Moo tax après bi ma demee ba bàyyi school te ma ni pourquoi pas ma continuer métier boobu noonu. Jaar naa ci pas mal, pas mal de lavage yi nga xam te ni bon, ay lavage yu mag lañ, mais fii nii mën naa ne sama patrimoine la, parce que yàgg naa fi. Avant may dem ci yeneen lavage, fii laa njëkkoon nekk. Bi ma jugee fii nii dem ci yeneen lavage, bi ma jugee ci yeneen lavage aussi laa ñëwaat fii encore, xam nga, pour gën a dooleel waat encore sama patrimoine, parce que patrimoine moom du dee quoi. Heure boo retourné rek da nga koy fekk foofu noonu.
Exactement.
Waaw, voilà.
Kon Pape, ba ma la déggee ci say wax, dem nga ba niveau première. Yow, lan moo la poussé ba nga première terminale mos des, lan moo la poussé ba nga abandonné études yi, vu que ni benn classe moo la dese woon pour nga am sa bac, wala métier bi moo la ëpp doole, wala amour da nga ko bëggoon tellement, genre qu'est-ce qui se passe daal?
Bon, bi ma ñëwee ba niveau première, avant première sax, may def seconde, dama commencé woon di am ay tuuti difficulté ci jàng bi quoi. May jaayante ak moom, di jaayante ak moom ba école tëj, ma passé dem première. Bi ma demee ba première nag, affaire yi, voilà, situation yi gën a calé, affaire yi gën a serré. Et aussi tamit bu fekkente ni da nga nekk nit koo xam te ni soutien de famille nga si sa kër, xam nga, war a yor nday, yor baay, donte yoroo soxna sax, mais da nga yor nday, yor baay, ñoo xamante ni peut-être mën naa ne si yow la ñu yaakaar, te sësoo si kenn, amoo kenn ku la jàppale, amoo kenn ku la dimbali. Te aussi tamit pour man, góor Yàlla moom liggéey rek, liggéey rek moom mooy affaire bi quoi. Moo tax après bi affaire yi xawee metti, ma ni bon, naa arrêté, jéem a taxale, xam nga, su ma amee dara dem bokk ak samay waajur, comme ni ko ñëpp di waxee rek. Après bi ma demee ba ci biir, situation bi gën a critique, affaire yi xaw a metti. Ba pare dama nekkoon ci école privée. Ñuy dem ba benn moment, sam papa moom doon fayal, dem ba benn moment peut-être moom tamit wér-gu-yaramam mayeetu ko muy continuer yenn genre liggéey yi mu doon liggéey. Après sama fay commencé sooxe, des fois nga ñëw école doo am paiement, xam nga, ñu renvoyé la, nga dem di jàngonteel ay situation yu xaw a difficile tuuti quoi. Après bi ma demee ba ci kanam, affaire yi wàññeekuwul, mais affaire yi xaw a tar, mais ñu ngi sant Yàlla suñu borom, affaire yi xaw a tar tuuti rek. Bon, ñu ne pourquoi pas ñu dellu ci milieu bi, jéem a jaayante ak suñu bopp, jaayante ak suñu doole, lu ñu am ñu dem yóbbu bokk ak suñuy waajur. Loolu moom mu dugalaat ci métier ba fii moom si egg tey nii, waaw.
Léegi métier bi, pour ñu ñëw ci métier bi, léegi yow métier bi, ça fait combien de temps yow yaa ngi nekk fii nii exactement?
Bon, fii nii mën naa ni léegi ma def fi bientôt 3 ans, parce que 2 ans yi teg na quoi. Mais nag pour métier am lavage si jëmi boppam, depuis bu ma koy def, depuis, je me rappelle, c'était en 2008. Donc mu tombé loon nag ay période de vacances. Après 2008 bi école tëjee, ma nekk ci vacances. Vacances moom, xam nga rek, xale da ngay taxawaalu, dem dugg ci sa yoon nekkul, lu ne nga dugg ci. Après sam papa forcé ma, ne ma il faut nga def dara quoi. Ci laa demee garage, commencé nekk foofu di taxale, di taxale, di taxale. Donc affaire boobu dem ba nekk habitude ci man. Heure bu école tëjee rek damay dem garage. Des fois ma am fee di xaw a gudd sax, ma dem garage takkale. Même su ma demul garage sax, damay dem manœuvre ji si chantier yi, affaire yooyu noonu, jéem koo lijjanti quoi. Waaw, mais depuis 2008 daal moom maa ngi lavage, maa ngi def lavage depuis 2008. Mais fii moom bi ma fi nekkee léegi, ça fait bientôt 3 ans quoi, waaw.
Léegi sànq ba ñuy raxas, gis nañ ngay utiliser ay genre benn machine. Léegi loolu pour faciliter sa travail la, wala ak affaire bi, machine bi ndax cher na wala cherul ak sa métier lavage bi, genre yooyu?
Waaw, machine la ñuy raxasee fii nii. Auparavant ñun biñ fi soog a ñëw, daaw ñu sax raxasee machine boobu, amuñu woon machine boobu, manuel lañ doon raxas. Dañuy ñëw dem fee ci ginnaaw, root suñuy siyo ndox, ñëw fii teg, commencé raxas. Après booy bi moo fi nekkoon. Après bi mu fi jógee moom dafa demoon Fuuta quoi. Après bi mu retourné waatee ñëw fii nii, ci la am machine yu mu jënd, ñu teg ko fii nii, moom la ñuy liggéey ba léegi nii. Dina tax suñu liggéey day gën a gaaw aussi, day gën a set aussi tamit, parce que liggéeyu machine moom yemul ak liggéey bu liggéeyu manuel. Waaw, métti na, méttiwul. Machine yi xaw na seer, xawul seer, parce que des fois nga am ko ci prix bu yomb, des fois nga am prix bu xaw a seer, parce que des fois dina dem ba ay 200 000, 250 000. Dañuy am nañ jet bu ñuy raxasee, am nañ aussi aspirateur boo xam te ni moom la ñuy soufflé.
Ak dindi poussière bi ak suuf yeeg ci biir oto bi yeeg yooyu noonu quoi. Day gën a faciliter suñu liggéey, dañuy gën a yombalal liggéey bi, te aussi day gën a gaaw aussi tamit. Parce que des fois da ngay xat xat boo xamante ni bu fekkee da nga bëgg di raxas manuel, balaa ngaa raxas cinq oto rek, déjà temps bi da la fay bàyyi.
Da la fay bàyyi.
Waaw, bu fekkente ni machine bi nag, bu oto yi gaaree nii, xam nga sa liggéey dina mën a gaaw. Waaw, bu ko defee tamit client yi ku ñëw soxal dina sedd, doo découragé, parce que bëgguñu tamit dugal client fii nii mu taxaw di patienté patienté ba sonn, mënul am lu mu bëgg, mu génnaat dem. Puisque loolu pour man dama naan day daax suñu client. Te man fi mu toll nii, li nga xam te ni moom mooy gën a attirer nit ñi pour ñu ñëw, man fi mu toll nii ci loolu laay gën a liggéey. Waaw, parce que nit ñi moom dofuñu, seen xaalis lañ yor, dañuy liggéeylu. Bu ñu ñëwee nga liggéey leen li nga xam te ni seen xol sedd na ci, dañuy ñëwaat. Bu ñu ñëwee nga defal leen safaan bi tamit, bu ñu demee doo leen gisaat. Waaw, te loolu la. Te ñiy ñëw, avantage bi ñuy ñëw mooy ki ñëw bu xolam seddee, bu demee dina fexe buy ñëwaat lonk keneen, wala mu ne ko am na booy nekk fële kat seen raxas nangam sangam. Après kooku noonu day gën a am sawar pour ñëw. Waaw, loolu la quoi. Mais fii moom, waaw, macha Allah, comme ni ngeen ko gisee nii daal, ñu ngi ci kawam, ñu ngi góorgóorlu daal.
Macha Allah, macha Allah. Gis naa aussi benn aspect par rapport ak yeneen raxaskatu yeneen endroit yi, dañuy ut benn genre lu leen protéger. Yow, est-ce que naaj bi fii du la sonal ak ngelaw bi, genre yooyu?
Bon, pour man dañuy sonal, ah, dañuy sonal. Des fois day métti trop, des fois day métti trop, parce que mi ngi mel ne nga dëkk ci maison sans abri rek. Day xaw a métti buy taw, déjà doo am foo dugg, parce que mbaar yi nii, gis nga, yaa ma gën a xam lu Yàlla xam day na. Boo fi toogee, ndox mi day wàcc partout, day dal sa kaw. Bu fekkente ni tamit du nawet, boo génnee di raxas, naaj bi nii des fois dina saf benn saf boo xam te ni, mais yow da ngay dem benn essence, yow dootoo ko yëg, parce que amour du travail bi ngay am ci li ngay def la quoi. Da ngay dem benn instant, yow naaj bi sax dootoo ko sentir. Loolu moo waral lu ci bëri bu ñuy xëy si dañuy protéger wu, sol ay mbaxane yi demee noonu. Amuñu ay dàll sécurité. Am na yu fi manqué, mais am na yoo xam te ne aussi am na fi. Mais nag ñun ak lu mu mënti doon rek, lu fi mën a manqué ak lu fi mën a am rek, ñun moom dañuy joxe le tout pour mën a am satisfaction clients yi nga xam te ne ñoom ñoo ñuy fekk si fii nii quoi. Waaw.
Des fois aussi liggéey boo gis am na lu neex, am na lu naqari aussi. Yow des fois di nga jànkonteel ay clients bu ñu ñëwee nga raxasal leen ba pare, ñii dem ñu naan la di la jéem a créer ay problème, genre xam nga nit ñëpp yemuñu. Ñii da nga leen di raxasal ba pare, ñu ñëw di la créer naan la lii setul fii ak fii. Yow di nga rencontrer ay problème yooyu?
Waaw, dañuy jànkoonteeg genre jafe-jafe yu mel noonu, parce que métier lavage dafa nekk métier boo xam te ni boo ci nekkee, maanaam amaana nit ki lay romb fii nii, bu la xamul rek mën na la cee xeeb. Mën na la cee xeeb. Te pour man y a pas de sot métier. Te ndaw liggéey rek moom mooy dooleem. Bu fekkente ni Yàlla mi ngi lay may doole, ndaw moom liggéey rek. Des fois client day ñëw fii, nga sonn ci moom, joxe lépp loo am, joxe sa énergie, dépense sa énergie bi yëpp ci moom, mais après doo ci am ngërëm au retour. Après loo ciy teg, maanaam même bu fekkente ni oto bi amul dara la nga xam te ni client bi mën na ko cee critiquer sax, foo jaar dina jéem a créer ay affaire boppam pour jéem la indil ay problème. Des fois man genre benn gaan mos na ma fekk fii def loo xamante ni après bi mu paree dafa dem mu ne du fay quoi, dafa dem mu ne du fay. Mais nag toppuñu ko, dañ ko bàyyi ak Yàlla xam ne tamit.
Tax Moom mu ne du fay?
Dañ ko liggéeyal, liggéeyal ko li mu bëgg. Mais nag liggéey boo gis fii ak liggéey bu ñu mënti liggéey, bu ci nekk dafa am prix boo xamante ni foofu loolu lañ koy liggéeyee.
Waaw, dëgg la, waaw.
Boo ñëwee nga bëgg a raxas lu oto bi entier, am na prix boo xamante ni moom lañ koy liggéeyee.
Waaw, exactement.
Bu fekkente ni da nga ñëw bëgg a raxas moteur kese, am na prix boo xamante ni moom lañ koy liggéeyee.
Dëgg la kay.
Mais bu fekkente ni da nga ñëw tey par exemple am loo indi, ñu am prix bu ñu koy liggéeyee, ñu wax la d'accord prix boobu noonu, nga wàccee sa loxo, ñun duñu arrangé. Mais nag dinañ la liggéeyal liggéey boo xamante ni dina méngoo ak li ñu fay. Waaw, kooku nag dafa ñëw, xam nga biñ ko liggéeyee ba pare, liggéey boo xamante ni méngoo na, man pour man wax dëgg Yàlla méngoo na ak li nga xamante ni moom la ñu waxante woon. Bi ñu paree mu bëgg plus te nanguwul yokk loxoom. Te xam nga loolu déjà day indi problème.
Waaw, day indi problème.
Ñu commencé wax, wax yi commencé sew, mu ne kon damay dem, du ma fay parce que li ma bëgg aw ma ko. Ñu ne ko bon, garaawul, demal, parce que ñun duñ ko topp, duñu nekk fii di songo fii ndax benn 1000 francs wala ay benn téeméer, genre ku la romb fii sax di xeebu, ngay xeebu ci kanamam wala yu demee noonu quoi. Moo tax nit ku nekk moom nit la rek. Nekk xale moom terewul nga am jom, terewul nga am xel boo xam ne aussi tamit moom ngay doxee. Amaana du mag yëpp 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 a am xel, puisque Dafa am ku ma mës a wax benn wax bu nga xam te ni ba léegi dama ciy bàyyi xel. Mu ne ma des fois di nga gis, ñu jégal ma ci kàddu gi, mu ne ma des fois di nga gis ñu ku nekk paa ba saxi ba jaaw te matul kilifa. Léeg-léeg nag di nga gis xale bu ndaw gën ko nekk xale fuuf, gën ko nekk kilifa. Te wax jooju noonu dama ciy bàyyi xel ba léegi. Donc pour man, ku si nekk ak noo mënti réagir rek, sa tolluwaay xel moom nga réagir quoi. Am na yoo xam te ni moom duñ ci topp nit ci dara. Voilà.
Dëgg la kay. Bon, à part lavage oto bi ngay def, est-ce que yéen da ngay def yeneen comme ay genre raxas ay moquette, ay yeneen yooyu daal, ay mbàjj yooyu?
Waaw, mbàjj dañ koy raxas, parce que mbàjj yi pour man moo gën a yomb raxas moquette, parce que moquette yi pour nga raxas ko, il faut nga am, dafa am machine boo xam te ni à part moquette lay fóot quoi. Te machine boobu noonu amaguñ ko. Te fii gis nga ak condition yi nu mu demee nii, mënuñu fee indi moquette, xam nga, di ko teg fii pour di ko raxas ak affaire demee noonu. Donc bu fekkonte ni dafa nekkoon benn place boo xam te ni am na toit, xam nga, am na tuuti xar kanam bu nga xam te ni moo gën a rafet ci gis-gis, amaana yooyu yëpp dinañ ko mën a jël di ko liggéey, parce que yooyu yëpp dama ko doon liggéey. Damay raxas moquette, damay fóot mbàjji, lépp lu jëm ci wàllu nettoyage daal dañ ciy faral di yëngu daal.
Liggéey bi metti na, mettiwul, mais amour peut-être moo la ci bàyyi, genre yooyu. Mais est-ce que yow yaa ngi ciy gis réellement sa bopp? Liggéey bi, yow yaa ngi ciy gis sa bopp carrément?
Bon, dañuy sant Yàlla, dañ ciy sant Yàlla, parce que amuñu si lu ne gàññi, amuñu si li nga xamante ni aussi tamit xëy na njort na, kawe na boog suñu njort boog, ndax fi ñu nekk nii tey, Yàlla dafa def fi la ñuy suturloo, fi la ñuy amee suñu teraanga, fi la ñuy amee lu ñuy bokk ak suñuy njaboot. Yëre bu ñu sol mu rafet, wala daal bu ñu sol mu rafet, wala portable bu ñu sol mu rafet, ñun fii lañ koy jëlee. Taxawaaluñ ci kër kenn, ñaanuñu kër kenn. Waaw, lépp li nga xam te ni am nañ ko, fii la ñu fekk. Te ndaw nag moom, foo nekkee, soo nekkee ci bërëb moom, loo xaarul lu nekk du la fa fekk.
Waaw, dëgg la kay.
Voilà, moo tax des fois dina métti trop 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 nag, léeg-léeg mu métti, léeg-léeg mu neex. Weekend yi daal laa xam te ni des fois moom dina xaw a tane, parce que weekend yi moom, xam nga, nit ñi dañuy noppalu, ñu si bëri duñu liggéey, donc dañuy génn mën a ñëw raxas si. Xam nga, mën a ànd ak seen i famille, doxantoog genre yu demee noonu. Mais bu fekkente ni jour hebdomadaire yi moom, bu fekkee gars yi dañuy xëy di liggéey, da ngay guddee wàcc, day xaw a metti. Léeg-léeg ngoon gi daal la nga xam te ni moom mooy tane, parce que ay benn benn taxi yi nga xam te ni ñoom ñoo xëyoon bay soog a wàcc, des fois dañuy jaar raxas soog a dem gaare quoi. Te dafa am suñuy client personnel yoo xamante ni ñoom chaque jour ñu ngi fi, chaque jour dañuy ñëw. Te ñëw boobu ñuy ñëw si ñun, pour man seen satisfaction moo leen fi bàyyi. Waaw, parce que yàgg na, yàgg na ñi nga xam te ni ba léegi ñoom ñu ngi fiy ñëw. Donc bàyyiwuñ ko ba léegi, ñu ngi continuer ànd ak ñun di liggéey daal. Muy métti muy neex moom, ñooñu ñu ngi fi quoi.
Léegi Pape, yow nga jàng ba nekk première, tey jii nga nekk ci liggéey boo xamante ne mën naa ne amour la, mais aussi am na ay difficultés, am na ay bànneex. Tey sa rakk, est-ce que yow fi nga bàyyee jàng, tey jii sa rakk, est-ce que yow yaa ngi koy gën a pousser si jàng bi daal?
Waaw, xam nga, olof dafa am lu muy faral di wax, danaan waajur bu nekk bu soñoon doomam a koy gën. Te tey su ma soñoon, sama rakk yi nga xam te ni ñoom la Yàlla bàyyi ci école bi, dañuy dem ba sut ma niveau, dem ba toll si jàng foo xamante ni ils seront des cadres pour moi. Moo tax bugguma mukk ñu jaar si yoon bi nga xam te ni man jaar naa fi, donte ni du yoon bi du yoonu bon, yoonu liggéey la. Mais nag dama bëgg ñu dund ci ay conditions yi nga xam te ni moom moo gën a jàppandal, ndax situation yi fi mu toll nii dafa xaw a metti. Te pour man ndaw moom, jàng moom moo war a jiitu ci ndaw, ndax boo jàngul doo am xam-xam, te boo amul xam-xam amaana mën nañ la dénk loo xamante ni doo ko mën a gérer. Te àdduna bi dafa toll fi nga xamante ni fi mu toll nii moom, jàng rek moom moo la ciy génne. Boo jàngul moom, tu n'as rien. Waaw, mais nag moo tax dama leen di encourager pour ñu gën a góorgóorlu si jàng bi. Lépp lu mu mën ci sama doole ak lu mu mënul, dinaa ko jéem def ko si ñoom pour ñoom ñu mën a continuer seen jàng, bañ ci am benn perturbation quoi.
Tey liggéey bi, ban côté positif moo la ci gën a neex daal, loo xamante ne soo ko fàttalikoo da ngay kontaan, da ngay fàtte sax difficulté yi nga doon jànkontre si liggéey bi?
Waaw, liggéey bi moom, ndeysaan, dafa am ay nit yoo xamante ni moom dañ lay xool rek, Yàlla def ñu bëgg la seen bopp. Nit fekk na ma fii maintes fois di ma defal teraanga joo xamante ni man jiw ma ko sax amaana, wala boog nit fekk na ma fii, xaw ma ko, Nii rek la ñu xamante nu yonte ci mbedd nii ba miinante rek, mais dañ lay fekk fii di la defal seen bopp ay teraanga yoo xamante ni yow bul xam. Te pour man dama naan nit moom ki la bëgg rek moom moo la sonal quoi. Nit moom ki la yëg moom yëg ko. Waaw, des fois ñu fekk ñu fii defaral ñu ay teraanga. Léeg-léeg am na suñu benn grand boo xam te ni grand Sadibou, maa ngi koy nuyu de passage, dafiy ñëw, bu fi ñëwee bon day wàccee boppam tolloog ñun foo kafre dem jëndi lekk ñëw indil ñu lu ne la ñuy defal, lu ne la ñuy defal. Te loolu noonu pour man day tax bu fekkente ni yaa ngi ak coono sax, genre kii yooyu noonu bu ñu ñëwee dañ lay soulager ak yooyu noonu, dañ lay déstressé, nga mën a nekkaat, mën a retrouver waat sa esprit tranquille quoi. Voilà, loolu la.
Voilà, am nga leneen tamit loo xamante ne noo ko xalaatee sa xol bi dafay metti, day bëgg sax jooy, lu naqari loo xamante ne yaa ngi koy dund ci lii bi, job bi?
Waaw, dama cee amoon benn anecdote boo xamante ni mën naa ni ça fait bientôt 5 ans, mais nag du génn sama xel parce que lu nit defoon la loo xamante ni, parce que am na genre yoo xamante ni moom bu la ko nit defee moom ala kulaal nga fàtte ko nga ñàkk ko fàtte, heure boo ko gisaatee sa xel dina dem ci loolu noonu, te sa xel bu demee ci loolu noonu rek foo jaar di nga am noo réagir, parce que gor moom gor kasa la. Dafa am ay jamono ci ginnaaw ñu nekkoon boobu maa ngi Patte d'Oie, fa laa doon raxasee, mu nekkoon ci période tabaski, veille tabaski. Après ñu am benn grand bu ñu doon liggéeyal, ñu liggéeyal ko ba pare ba mu dem, dem na presque 20 minutes mu retourné waat. Bi mu retourné waatee ñëw, mu wooñu ñu ñëw, mu ne ñu carrément que xaalis bi muy jëndee xar da ko dencoon ci oto bi, te dafa ñëw fekk xaalis bi manqué, te moom li mu jàpp moom xëy na nee na ci garage bi la manqué.
Ci garage bi.
Te garage bi ñun ñoo fa nekkoon, man ak sama yeneen rakk ak sama yeneen morom yi nga xam te ne ñoo fa nekkoon doon di liggéey. Bi mu waxee loolu, ma woo booy yëpp, booy taxaw ku nekk justifié wu. Donc ñun xam nañ, xamante nañ suñu biir quoi, ñun ñu xam ne carrément que lii nii du ñun, ñun defuñu ko. Ñun daan suñu doole moo ñu indi foofu. Bu du woon ak loolu du ñu ñëw di yendu ci naaj bi soo ba ngoon jot. Waa ji ñëw ñu wax expliqué ba sonn, waa ji ne carrément que ñun ñoo la jël, ñun ñoo ko jël. Donc mujj gi mu ne léegi day dem ci Mara pour joxe suñu tur, seetlu ba xam ñun ñoo ko jël wala jëluñu ko. Ma jox ko man maa premièrement man maa njëkk a taxaw jox ko sama tur, dama ko jox sama vrai tur, jox ma ko sax sama surnom, sama tur dëgg laa ko jox. Jox ko sama tur, rakk yi fa nekkoon, gars yi ku nekk jox ko sa tur. Mu dem Tambaambalu, dem ñëwaat ñëw, xaw ma nag après fu mu gisee xaalisam, mais mujj na koo gis, mujj na koo gis. Te jabaram daraan jaay suñu biir garage, te dañ daan jëndee ci moom, mais bi loolu demee ba am, dagg na link yi nga xam te ni moom moo amoon suñu diggante ak moom. Déjà tuumaal nañu, yàq na suñu der, parce que laa bëri dafa bëri lu ñu leen di jiiñ loolu, dafa bëri lu ñu leen di jiiñ affaire sàcc. Des fois da ngay dugg si oto sax, chauffeur taxaw di la yër, léeg-léeg nga fëgg tabi sax, chauffeur taxaw di la yër, yaakaar ni wecc dina wadd wala portable dina wadd, affaire yu demee noonu. Te ñun pour man loolu taxuñu fay jóg, taxuñu fay ñëw fii nii. Ñun bu ñu ñëwee fii rek, c'est parce que ñun daan suñ doole ak am lu ñu yóbbu suñu kër moom moo ñu fi indi, mais pas pour ñëw fii nii di jël ay alalu jàmbur wala ñun xamuñu loolu noonu. Bañ naka ba ñun même lu ñu foree nga xam te ni même lu ñu foree ci ginnaaw maalo oto bi la wala moo xam ci suufu coussin bi la, dañ koy jël teel ko chauffeur bi ci kaw table de bord bi, comme ça moom bu ñëwee mu gis si. Des fois chauffeur day dugg gis si oto bi loo xamante ni moom indi moom moomu ko woon, wala amaana mi ngi woon ci biir oto bi sax mais gisu ko, mais danaa ñu booy carrément kan moom moom lii. Ñun tamit moomuñu ko, duñ ni ko ñoo ko moom, dañ naan ko carrément ci oto bi lañ ko foree, moo tax ñu teg ko foofu noonu, parce que ñun duñu lekk yëf jàmbur, duñu lekk yëf jàmbur. Te ñun moom fii moom buñ fi xasee ba nekk moom, lu ñu liggéey rek moom la ñuy lekk, lu ñu liggéeyul duñ ko xalaat mukk di ko yóbbu suñu kër, parce que mën nañoo lor te duñ ko yëg daal. Mooy loolu moo tax daal lépp li nga xam te ni am nañ ko fi daal suñu ñaq lay doon, voilà.
Pape, bu ñu la déggee, jeune bu am jom nga, jeune bu bëgg a ñafe daal, parce que bëri na say moroom yoo xamante ne li ngay def nii duñ ko sax xalaat a def, mais ñu ngi lay encourager di la wax bon courage, parce que adduna bi dafa metti, yaa ma gën a xam, te day gën a metti aussi. Fi nga jàpp nii foofu la, parce que nit xëyoo dara rek sotti, Yàlla moo si teg loxoom. Jàmbaar nga franchement, ñëw na di la wax di courage daal, Yàlla baax na. Léegi yow looy wax jeunes yi nga xam ne ñoom gëmuñu seen bopp, ñoom pour ñoom bu ñu tukkiwul rek duñu am, duñu tekki daal, ñoom pour ñoom gis jël gaal bi di dem di ñàkk seen bakkan ci gaal bi di souffrir, yow ban lan nga leen di wax réellement?
Bon, pour man daf may def ay ree quoi su ma gisee jeune boo xam te ni danaan bëggul liggéey fii ak dafa bëgg tukki ak dafa bëgg jaar si gaal gi demee noonu. Tukki dëgg la, baax na trop, mais nga tukki ci anam yi wóor, tukki ci tukki boo xamante ne nii moom moo tax ñu xam tukki.
Pour man, jeune moom fi ñu toll nii, ñun bu ñu liggéeyul fii ak 10 ans, dinañ bëgg yu mel nii te dootuñu ko am, te day fekk boobaa monde bi daf ñuy raw. Waaw, liggéey mooma, képp ku naan la góorgóorlul, dafa fekk ni jàmm la la bëggal, parce que ñi naan la góorgóorlul, amaana ñoom ñoo la jiitu ci àdduna, xam nañ loo xamante ne nii yow xamoo ko. Pour man daal, jeune moom, heure bu la boo yeewoo, bu la Yàlla mayee wér ak kattan, nga mën a daan sa doole, génn nga dem daani doole. Y a pas de sot métier.
Y a pas de sot métier.
Fii am na yoo xam te ni jarul xeeb, am na yoo xam te ni jarul xeeb. Fii dara jarul xeeb, parce que foo nekk fu nekk, Yàlla dina la fekk. Foo nekk fu nekk, sa wërsëg dina la fekk.
Loolu la.
Te doomu aadama moom, ala kulli aal, fii ak yaa ngi dund, ak fépp foo mën a jaar, ak fépp foo mën a nekk, sa wërsëg dina la fekk ci biir àdduna. Mais nag wërsëg, yow yaay jóg nga ñafe ji ko, mais nekkul da ngay tëdd sa lal toog di xaar Yàlla. Yàlla du la fa mës a fekk. Pour man, boo jógee rek dem ñafe ji rek, li nga bëgg, amaana Yàlla mën na def nga taseeg moom. Jeunes yi nañ gën a góorgóorlu, ñu gën a liggéey. Man de boog, pour man, conseil wu ma kenn mu jaar ci gaal yi, conseil wu ma kenn mu tukki boo xam te ni c'est illégal. Man de, li ma am ci laa jàpp. Keneen ak keneen, li mu am na ci jàpp. Ñun ñëpp bu ñu jàppee, ñu xàccandoo, dóorandoo, amaana liñ bëgg mën nañ koo am. Mais bëgg lu yomb moom mayewul dara. Toog rek naan Yàlla baax na, Yàlla baax na, Yàlla dina ñëw, Yàlla laay xaar, Yàlla du la fa mës a fekk.
Fekk, waaw.
Waaw, affaire yi moom da ngay jóg jëli ji ko, Yàlla jox la ko. Boo ko jëli jiwul moom, doo ko am. Ak fu ñu mënti nekk tamit, nañuy ànd ak patience, ndax patience moom mooy lépp. Waaw, loo xaarul fu nekk du la fa fekk. Boo fi toogee mu metti, nga ne non, damay dem, buy neex du la fi fekk. Donc dañ fiy toog, muy metti muy neex, nañuy ñafe, nañuy ñafe liggéey daal moom. Xoolal, góor Yàlla moom day liggéey. Sagam jigéen ñi nag léegi ñoom ñooy takk seen sër di daan seen doole, naan lu góor mën jigéen mën na ko. Kon góor Yàlla yi moom, kenn waru leen waxaale, kenn waru leen war a limaale ci dara. Nañu gën a góorgóorlu, ñu gën a takku, ñu gën a liggéey, ndax jàmbaar moom waar rek. Waaw, kuy war a jàmbaar moom waar rek. Man loolu laa gëm quoi. Man moom liggéey laa gëm. Moo xam jàng nga, jàngoo, mais liggéeyal, liggéeyal, parce que amaana boo liggéeyee, lépp li nga xam te ni bëgg nga ko réaliser ci sa famille ak ci sa bopp, di nga ko mën a def. Mais nag boo ko deful, di nga taxaw ci kër jàmbur tàllal say loxo, wala nga jël loo moomul, te boobaa ay jafe-jafe dong moo la ci mën a fekk. Donc nañu liggéey, ñu gën a góorgóorlu, ñu gën a gëm suñu bopp tamit, te ànd ak patience, ñun jeunes yi. Voilà, loolu laa amoon lu may jox gars yi.
Pape, dégg nañ la. Xëy na peut-être jeunes yi dinañ la dégg ci conseil bi nga leen jox, parce que conseil ba am solo la. Comme lu ñuy wax, commencé fu naqari, jeexalee fu neex, loolu moo gën que commencé fu neex, jeexee fu naqari. Pape, tey kontaan nañ lool, kontaan nañ franchement. Ñëw nañ nga dalal ñu, ah, ouvert. Di la sant aussi ci temps bi ñu may, bi ñu accordé pour ñu jël la. Sa dernier mot ci émission bi.
Bon, xanaa di rafetlu, di rafetlu ak di sant, di gërëm ñëpp ñi nga xamante ni tey su mettee ñoom la ñuy gis, bu naqadee ñoom la ñuy gis, bu neexee tamit ñoom ñoo fiy nekk. Waaw, di gërëm, di sant Racia, sama frère la. Man daal la loolu laay wax, sama frère la, parce que ba ñu xamante ne léegi yàgg na. Am nañ jaar-jaar yu bëri yoo xamante ni maanaam passé noonu nañ ko ensemble, man ak moom. Donc te nit ku baax la, nit ku humble la aussi tamit. Donc ci côté boobu moom dama koy sant, di ko gërëm. Sama la suba may lancé waat appel jeunesse bi yëpp: nañu jóg, ñu gën a takkatoo, gën a liggéey, te bañ a xaar nii nguur, nii gouvernement, nii dara. Nañu liggéey te ñafe, am jom, góorgóorlu, lu ñu am xam ne loolu la ñu Yàlla may. Tey doylu aussi, tey doylu. Waaw, ñun moom ñu ngi fii Gàddaay lañ nekk, fi la ñuy raxasee ak sama gars yi, ñun ñëpp fi lañ nekk. Nous sommes cinq personnes ici, fii la ñuy liggéeyee suba si ba ngoon gi. Ñu ngi fi daal di daan suñu doole. Heure bu ñu wàccee, lu ñu am dem yóbbul ko suñuy njaboot, ñu bokk ak ñoom, parce que ñoom, pour man, ñoom bu ñu bëggee rek, ñun dina man dinaa am li ma bëgg quoi. Voilà.
Pape, merci beaucoup. Mbokk yi, ñoo ko déggandoo, Pape Gueye li mu wax. J'espère que ne conseil jeunes yi dañ ko dégg bu baax a baax. Di leen remercier aussi ci seen temps bi ngeen ñu accordé. Di leen wax merci, à la prochaine fois ci beneen émission Job fii Tekki fii. Merci beaucoup.
Merci.
Red Locks killing it.